Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu leen di nuyu, leen ziar. Tey ñu ngi ci ñaareelu tomb bi, ñaareelu ndénkaane, ñaareelu tomb bi ci ndénkaane sëriñ bi bi muy dem ci géej gi, ndénkaane bi mu fi bàyyil taalibe yi. Te waxtu wi ñu ngi waat ci waxtu wi muy màggal gi tolloog demu géej gi, ñu koy fàttalikuwaat, war a fàttalikuwaat loola mu ñu bàyyiloon muy dénkaane yi. Tomb bi ci jiitu woon mooy ragal Yàlla ak solo si, wane ne am murit li tax ma woo leen, li tax ñu génne ma may liggéeyal Yàlla, doonu lul lii ma leen di waxaat ci téere bi rek, mooy liggéeyal Yàlla, defar leen, defar seen xol yi, ngeen doon nit ñu baax. Moo tax rek tubaab bi bañ ma ba génne ma fi. Kon nag jàpp leen ci loolu. Li ci jiitu mooy ragal Yàlla. Ñaareelu tomb bi mooy ngeen sàkku xam-xam, ndax xam-xam moo lay ndimbal la, doonte sax ne du la mën a àggale ci Yàlla it, ndimbal la gu lay mën a dimbale ba xamal la lu baree bari, ndax dana la xamal nan ngay jaamoo sa borom, dana la dimbale it nga yeewu ba yu bari mën nga mën koo moytu ci dox bi ngay dox jëm ci Yàlla. Ndax mooy yoonu xam-xam, mooy yoon wi lay mën a dimbale ci no nga xam ni ngay jaamoo Yàlla ak ni ngay ragale Yàlla. Loolu la sëriñ bi wax, nee na wa usikum bi talabil ilmi, maa ngi leen di dénk ngeen fonk sàkku xam-xam, li annahu tariqu allati yutawassalu biha ila taqwa. Ragal Yàlla gi ma leen doon dénk, yoon wi leen ci mën a àggale mooy xam-xam. Boo xamut li Yàlla bëgg ak li Yàlla bañ, noo koy moytoo, kon noo mën a am ragal Yàlla googu. Kon xam-xam munu cee ñàkk ci am murit pour mu mën a tegu ci yoon wi ko Sëñ Tuubaa bëggal. Sàkku xam-xam farata la ci. Sëriñ bi nee na wa man araada an yasluka tariqa al axirati falyataallam alladi yusaxix taatahu. Bépp murit bu bëgg a sóobu yoonu alaxira, bëgg a mucc tey ak ëllëg, na xam ne munta ñàkk a jàng xam-xam bi nga xamee ne li muy jaamoo boromam dana tax xam loola tegu ci yoon. Kon am murit, ab taalibe, njabootu Sëñ Tuubaa munta ñàkk moom mu am xam-xam. Waxuñu nag bu ñu waxee xam-xam nga doon am kàngfoori ak am salmasita. Loolu boo ko, loolu du caagi ne ñëpp la ko Yàlla jagleel. Waaye sëriñ bi am na lum ne moom képp ku aju ci man munta ñàkk nga xam ko. Nee na ndax dama moo tax ma wut ay téere yoo xamee ne dama ko taalif xës siisan spécialement pour samay taalibe. Nga ne benn murit mënoo nekk murit te xamoo loolu. Moo tax sëñ Saliou, maa ngi fàttaliku bu baax a baax noonu mu defoon képp ku muy yar, ku muy tarbiya, li sëñ Tuubaa taalif moom fokk moom da nga ko jàng ci daara yi. Kon mooy xam-xam bi nga xamee ne nit ki mënu koo ñàkk xam pour xam nu muy jaamu borom. Kon xam-xam boobu képp ku bëgg a sóobu yoon Yàlla wala nga doon am murit, te murit mooy ku bëgg a sóobu yoon Yàlla, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxira, noonu la ko sëñ Fall daan waxe. Kon xam-xam boobu mënu koo ñàkk. Te sëriñ bi nee na moo tax samay taalibe, yéen samay taalibe, taalifal naa leen ay téere yoo xamee ne dafa ne ci am na ci dénkaane boo demee ci minoon irwaawu na di maa nga ca samay taalibe yi maa ngi leen di dénk ngeen sàkku xam-xam bi nga xamee ne mooy yéwénal seen mbirum diine. Te it man comme maa leen digal loolu, am na lu ma war ci yéen. Kon warlul naa taalifal leen ay taalif yoo xam ne lépp lu aju ci loolu moom danaa leen ko ca leeral, muy góor muy jigéen nag. Kon loolu rek la ñu sëñ bi fàttaliwaat ci ndénkaane bi. Li tax nit ki war a fonk xam-xam mooy Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ci benn xadis ne inna fadla al aalim ala al aabid ka fadli ala ummati. Ab boroom xam-xam Ni mu gënee kuy jaamu Yàlla te teg ko ci xam-xam, ni mu gënee kiy jaamu Yàlla te tegu ko ci xam-xam, nga xam da koy day jaamu rek te tegu ko ci xam-xam, dafa mel ne man ni ma gëmee, ni ma gënee sama xeet wi. Kon yéen saa ni mu gënee xeetam wi, kenn mënu koo misaal, kenn mënu koo daytal wala nga koy natt ci dara. Kon loolu mooy wane solo xam-xam, ndax yoon wi Sëñ Tuubaa rëddal bëgg ñu jaar ci, bëgg rek ñu am ngërëmu Yàlla ak bokk ci ña gën na tax, te liy tax ñu gën mooy kon sàkku xam-xam googu. Kon nañ ko fonk baax a baax, rawatina ñu ngi jublu màggal gi. Ñëpp fi mu ne nii ngërëmul Sëñ Tuubaa la ñu wër. Nga màggal gii rek wane ne murid yi kenn gënu leen a bëgg Sëñ Tuubaa, kenn gënu leen cee xër, lu mu leen waxit jalal na leen lu ne. Kon nag nañ xam ne lii ca ndénkaane mi la, lii dafa dëppook màggal gi, kon nañ ci farluwaat baax a baax. Wa fiihi aydan nadratun ila alaalimi ahabu ilayya min ibadati sanatin siyaamiha wa qiyaamiha. Am na beneen xadis, neen li tax sëñ bi di ñu dégg xam-xam, dafa am beneen xadis boo xam ne it yenn saa salaam da ciy wax ne xool rek ab boroom xam-xam buy jëfe xam-xamam moo ma gënal ma sànq sama dund gépp, atu Yàlla ma sëkk di ci jaamu Yàlla, bëccëg gépp ma koy woor, guddi gépp ma koy taxaw di jaamu di naafile. Nit ku ko def te boole woo ko xam-xam, xool ab boroom xam-xam yokkoo ca bu am leer, loolu rek ko gën. Kon loolu lan lay wane? Njariñ ak dayo ak màggu xam-xam nga xamee ne kenn waru koo yemale rek dara. Kon murid yi nañ fàttaliku ne bu baax a baax ci rawatina jamono ji ñu toll ne sëriñ bi bi muy dem ca géej ga, dénkaane bi ñu njëkk a dénk mooy ñu ragal Yàlla, waaye ragal Yàlla googu munta am te xam-xam teguñ ko ci xam-xam. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Bu loolu jàllee it, wa usikum bil amali ba'da al ilmi. Nee na xam-xam dongu taxuñoo jóg, waaye la nga xam ci lu baax ca la neex Yàlla nga jëfe ko, looloo tax ñuy sàkku xam-xam. Moo tax sëriñ bi dénk ñu wa usikum bil amali ba'da al ilmi, gannaaw bu ñu jàngee ba noppi ba xam lañ xam ñu jëfe ko. Wala taamalu bila ilmin wala tataallamu bila amalin. Mu ne xam-xam ak jëfe, al ilmu wal amal, ñaar yooyu dañoo lënkaloo, mi ngi mel ne garab ak meññetam. Kon ñoom ñaar benn munta dem bàyyi morom ji. Moo tax sëriñ bi ne bu leen jëf te tegu leen ko ci xam-xam, te xam-xam jiituwu ko, waaye bu leen xam te tay jëfe. Kon ñaar yooyu benn munta dem bàyyi, ndax garab lu mu baax baax bu amul meññet mu am solo, amul njariñ, waaye xam nga ne am meññet munta am te garab ga amul. Kon xam-xam ak jëfe loolu mooy seen relation. Moo tax sëriñ bi ne fa inna al ilma bi manzilati shajarati wal ibada bi manzilati thamaratiha. Mu ne li tax ma lay dénk lii mooy xam-xam ak jëfe dafa mel ne garab ak meññetam, ndax xam-xam mooy garab ga, jëfe mooy meññet ma. Wa qaala alxasan albasri, aw nitu Yàlla gu baax gu mag bokk ci taabiin yi di Sayyidina Xasan albasri, daana wax ne rahimahullahu, Yàlla na ko Yàlla yërëm, daana dénkaane ne utlubul ilma talaban laa yadurru bil ibada watlubu hadihi al ibada talaban laa yadurru bil ilm. Nee na na ngeen fonk sàkku xam-xam, waaye bu la sàkku xam-xam tee mën a jaamu Yàlla. Sàkku leen xam-xam goo xamee du dox sa digganteeg man nga mën koo jëfe, waaye na ngeen tamit di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo xam ne du dox seen diggante ak sàkku xam-xam. Kon nit ki, ab murit, ab jullit, nit ku baax dafa war a équilibre, lu ne mu tegu ca na ko Yàlla bëggee. Kon da ngay ñaar yi dañ ko war a boole te modéré ko, bañ a ëppal ci bii, bañ a yéesal ca bee. Boo yéesalee ca bii rek day indi Xalal fi tawazun. Kon loolu la imaam Alxasan al Basri yi daan digle. Summa alamu anna al ilma imaamu al amal wal amal taabiuhu. Sëriñ Tuubaa daana wax ne bëgg naa ngeen xam ne jëf moo mën a musal nit ki tey ak ëllëg, waaye jëf jooju day la koy jiitu mooy xam. Kon jëf, xam-xam mooy imaami, mooy njiit, mooy jiitu njëkk jëf. Jëf nag mooy topp ci gannaaw. Kon loolu mooy dénkaane bi. Ragal Yàlla la, loolu la wax ca dénkaane bu njëkk ba, ci tomb bu njëkk bi ci dénkaane bi. Ñaareel bi mu soññ ci sàkku xam-xam. Kon Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq ak taysiir, dégg ak topp, ba loolu ñu sëriñ bi digal ñu jëfe ko bu baax a baax ba mën a mucc tey ak ëllëg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.